Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb. Ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb. Jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise, fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan. Ñu ne ah, Jàmbaar, ñan ngeen jël? Ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan. Ñu fas yéene ko boole ak Prince doomu Pikine bi, borom bii du yooyu. Ah, ñu ne Jàmbaar, foofu nga yem? Mu ne déedéet, combat spécial bi jëlal ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW, ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial. Waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha Allah, tuq sa bënn saañ ba réer la. Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw, Double bu Jagle dina fa laale ak Elton Jazz, Ndiol Sana dina fa laale ak Caatu Ngomez, fils de Ama dina fa laale ak Arnas, Thiès dina fa laale ak Mor Déranger, fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse, fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2. Loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ñu ne Jàmbaar, noo def ak ticket yi? Mu ne ah, xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp. Supporter 4000, amateur 7000, loge 10 000 francs. Fu ay toog baax na. Jàmbaar Production, bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la. Mais kii Tapha Tine moom Franc. Franc dem na wuti doole.
Waaw.
Keroog dajawaat nañ ci face to face bi ñu jàppante.
Waaw.
Combat boobu loo ci gis?
Loo ci ah.
Jàppante bi loo ci gis?
Non, damaa xam ni Franc dina xam ne bii yoon nag golo ci digg lañ koy yeew.
Franc dina ko xam.
Waaw. Ah tët tët, ah gone ak Bawol gi caaxaanut de. Combat bi dàq ci année bi, damaa waxoon bii passé mooy jàll.
Waaw.
Mais combat bi dàq ci année bi mooy bii.
Mooy Tapha Tine Franc.
Damay ñaan Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal.
Amiin yaa rabbal.
Ku teelul dagg sa billet 2 heures bu la fekkul làmb ci. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, boo tooñu bul ne Xaadim Njaay wax na ma ko. Waa gi waa bii combat bii. Gëmu ni waa Parcelle dinañ am fu ñu toog.
Kon Bawol dañuy génn.
Dañ dem, da nga ne Xaadim Njaay waxoon na ma ko.
Bawol dinañ génn.
Tapha Tine moo déterminé wu ci combat bi. Moo tax combat boobu damay ñaan Mansour na ubbi làmb ji 9 heures ci suba, na ubbi porte yi.
9 heures ci suba teelul, Pape.
Non, na ko ubbi 9 heures ci suba, na ko ubbi, ndax am na Bawol Bawol yoo xam fa la ñuy añsee. Man maa la wax li jàpp takkal nag li ma la wax, làmb jooju ku teelu la jël place suma loge bi nag, patron bu ci toog ba 4 heures wala ay nangam nga ne da ngay dem, boo demee di nga dagg sa biir loge te doo dugg.
Kon teel a dem rek moo.
Teel a dem rek moo la cay tax, ndax comme combat boobu waxuma sax yéen ca toppal, mais combat Franc Tapha Tine. Te Franc pare nga, Tapha Tine pare nga, ku ko tardé wul tardé nga njër ndéem.
Hey Franc, waaye hey Tapha Tine.
Waaw, boo nee Tapha Tine tamit di nga ne ay Franc.
Ah.
Ay Franc, 15 combats, 15 victoire, wax dëgg Yàlla yombagul ci làmb ji.
Te Franc Tapha Tine nee na dinaan ko puusal mu puus.
ci tonnerre. Puus, waaw, loolu la bëgg.
Dina ko puusal.
Dina ko puusal mu puus. Moo tax Franc nee na ko nag ligne droite bi ku ci jaar.
Ah.
Dama naan la demal nii, te nee na Tapha dugg na ci ligne droite bi, dañu xam nag kan mooy dem gauche wala kan mooy dem droite.
Boo amoon xaalis am na ci koo ciy teg.
Waaw, wow, comme cey Mansour, Mansour, xam nga Mansour.
Waaw.
Man Mansour fu muy xalaate quoi. Non, damay toog ba ci yàgg ma ni Mansour
li ma Liiru Jaan mooy kii am.
Non.
Mooy conseil moo koy jox xalaat. Xalaat yu rafet la ko Liiru Jaan di jox. Non mais ah ak xalaat ak yow Liiru Jaan ak yow moom des fois nga xelal ko xel yu baax, yaay
Xam nga Liiru bu doon xelal.
Waaw.
Géejawaay ngi ni moo jël ndaare.
Di doy.
Waaw, moo jël ndaare, wax ma Géejawaay ñaata defet, daan rëq daan ndam, daan rëq daan ndam rek fam mbër yëpp rëq nañ.
Ñan ñoo fa rëq?
Caat Daaru Fall épaule bi si meeku.
Damm na, waaw.
Balla Gaye sama xarit genou ba.
Genou ba, dëgg la.
Ah.
Waaw.
Ndigal loxo ba.
Loxo ba. Dëgg la de.
Macce borom gémmiñ gu réy gi.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Nee ci moto la daanu te koro ba ko boobu daanee la daan na du ñibbi géej waay ñu technopole lay fanaan, ma ne ko fi ay dex dex la de ci gisitee fi ne. Xam nga kon ñooñu La dëggee da nga fàtte moo njëkkoon a damm di.
dara dalu ko. Ah, wax dëgg.
Fu fàtte comme ma seen da nga fàtte.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, daa dammoon.
Fàtte nga ko.
Waaw, dëgg la.
Ak Lirou Diane ba ma ko fi dóoree. Sama combat ak moom contre guy gi ak Boy Niang bi ñuy bëri dama daan ko damm ko.
Dëgg la, Lirou Diane kay moom lekk rek nga ko deful.
Loolu loo xalaat ci àdduna def naa ci laa dugale sama loxo ca ngemb la.
Lekk rek nga ko deful Waaw.
Ron ci suuf.
Bàyyi bu sedd.
Waaw.
Maa la ko ñaan foofu. Dugal nga sa loxo ci ngemb la. D'accord.
Loolu nag lay faj.
Mais bàyyi bu sedd.
Waaw, loolu lay faj.
Maa la ko ñaan.
Loolu lay faj.
May nga ma lool. Waaw.
Loolu lay faj.
Léegi fi mu toll nii yow jàpp nga ni Franc ak Tapha Tine, combat boobu mën naa gaaw, arbitre ne prix baat ak tontu.
Non, combat boobu Il faut que mu am xeex.
Kurpañi takarnaase. Tëf tëf tëf.
Il faut que mu aw xeex, daw jàppante. Gauche droite, gauche droite dina ci am, daw jàppante daw am.
Kan la xeex bi arrangé?
Ñoom ñaan yëpp xeex bi da leen, ndax Franc soo xeexul da lay xeexloo.
Dëgg.
Franc moo yor benn communication bëre boo xamante ni kenn xamul nu la Franc di def ba xeexloo la far force. Su bëggul a xeex sax di nga xeex. Franc ñaar la lay def loo, da ngay bëgg a xeex, bëgg a xeex, bëgg a bañ a xeex ngay def, bëgg a xeex, bañ a xeex. Presque loolu da lay hésité loo ba jàpp la daan la. Presque loolu la def Eumeu Sène, da koo cadré fenn, di ko méb, di ko méb ba Eumeu Sène gis nga day xàcc, day xàcc ba nga ne duy dóor, bu dóoree day rate sax, xam nga. Te yooyu yëpp waa kër, defe naa waa kër Tapha Tine ñu ngi koy analyser.
Boy Kayre ko yor. Boy Kayre xam nga, ah loola Boy Kayre nga ni pat Zallo.
Waaw, Zallo ndaanaan la moom. Ah, Boy Kayre dama xam ne doom jàng ni nekk ci buute, yow doo génne sa doom.
Kala?
Ah, Diène Kayre.
Diène.
Ah, ñaar defet la am.
Diène est-ce que jógewu ci ñaar?
Ah.
Ah, kon yow da nga gis ne warul dem ci Tapha Tine, daa war a jàppale doom.
Ah déet.
Mais mu ngi koy jàppale.
Non, dama bëgg sa doom nga yëkkati ko, fu mënta coach sa doom ba mu jóge ci tolof tolof yi mu ne ci saako bi mu jóge. Kon kay yow yaakaar naa ni Diallo moom champion la. Wax dëgg yàlla, Diallo ne la wóor ni Franc combat bi mu jëm nii da lay wóor ni am na combat. Barki Serigne Fallou Mbacké.
Mbaye Ndewaan, Mbaye Ndewaan.
Mbaye Ndewaan, oui, bien sûr. Kooku moom ñoo bokk génération.
Bada Jon.
Bada Jon, Bada Jon, waaw, ñun ñi ñoo bokk génération ak Bada Sum.
Bada Sum.
Bada Sum. Ci écurie Mermoz ñoo bokkoon nekk. Di la wax ni Mansour dafa tëgg combat jànq boo xamante ni combat de l'année la. La 15 boobu combat du ko dàq ci at mi.
Mais foofu ci wàllu costume, parce que gis naa ne tamit Franc mu ngi ci loxo yoo xamante ne loxo yu am solo la.
Non, Franc franchement, dynamique gu forme bi muy yor ak kattan gi ak souplesse bi ak souplesse bi mu yor.
su ko Papa Sow, ñoom ñooñu ñoo ko yor.
Waaw, ñoo ko yor, waaw. C'est parce que parcelle nag dañoo booloo. Di ñaanal Mansour.
Modou Lo, le roi des arènes.
Arènes, day ñaanal Mansour parcelle, mairie parcelle bii ren yàlla na ko Mansour jël. Waaw, Mansour ren da nga war a jël mairie parcelle far force, mu neex mu naqari.
Ñeneen ñi bëgg a jongante ak Mansour na bëgg a jël mairie
Kan moo bëgg a jël mairie parcelle? Kan moo fa ne?
Am na ñu ma
Ay xuur dab, ay ceebu jën, ay ceebu jën. Man maire parcelle sax xaw ma ko, xaw ma nu mu tudd, xaw ma nu mu tudd.
Am na yeneen booy yu bëgg a jóg.
Ndox mi passé rek laa ko gis mu jaaxle bay bëgg dee, xamul nu mu war a def.
Waaw, dëgg la de.
Ah.
Mansour jël na ci ay pompe yu bari.
Mansour li mu def parcelle, buñ ko remboursé woon, xanaa xamoon ne buñ ko remboursé woon mën naa tëgg ay
Man kay Buñ ko remboursé woon jox ma ko kay.
coupe du monde sax mën na ko organiser. Ah, Mansour day def te yàlla tax. Bàyyam di def te yàlla tax.
Remboursé ko jox ma ko.
Jox ma ko wala man mii jox ma ko man.
Li def parcelle.
Waaw.
Loolu lañ ko xaajoo wala.
Ñu xaajoo ko, voilà. Mansour loolu xam nga moo lay woon ni Mansour nit la ko xamante day def te calculé wul sax li muy def, ndax xam nga lu tax calculé wul?
Dëgg la de.
Yàllaa tax muy def, du am pertement. Kuy def te yàlla tax, yàlla moo lay fay, comme bàyyi Bamba ak Rasul rek.
Dëgg la.
Xam nga ñoom lu ñu def seen ginnaaw rek xoolatuñ ko, lu ñu def seen kanam xoolatuñ ko, ñu ngay xool leneen lu ñu defaat. Te Mansour, il est temps nag ñu xam ne xale la boo xamante ni du question li ngeen taxaw moo tax de. Mais dafa yaru, dafa yaru ba pare bewul, ba pare joxe na cër.
Man de Dëgg la de.
Mansour Sénégal gépp la jox cër.
Man de nee naa ku ko am ndamoo ko.
Te maa ngi dégg waa Orange laay waxal, waa Orange.
Waaw.
Waa Orange. Dellu si waat leen avec Mansour Ba. Waaw.
Kon Orange li ñu bëgg ci visibilité Mansour.
Mansour moo leen ko mën a jox. Te boobaa sax man damay nekk produit Orange.
Ñu lay solal ay faaru mbaam.
Faaru mbaam, waaw.
Waaw, koppati Orange.
Orange, koppati Orange. Marakis Orange.
Kolo.
Ay veewu Orange, kolo Orange.
Waaw, kon instant yi dañ téye sponsor bi.
Waaw, gis nga seetloo samay photo sax Orange.
Waaw, mais bul fàtte sponsor bu mag la décroché. Muy 1xBet.
Yoo tët 1xBet.
Waaw, ñëw nañ ci moom.
Non, 1xBet dañoo yéex.
Accompagné ko ci Franc ak dañoo yéex.
1xBet Moo xew ci jamono.
Waaw.
Kooku mooy bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem.
Waaw.
Mooy 1xBet.
Waaw.
Xam nga. Dim ndëmba woon di nuyu Demba Ka, Demba Ka sax bëgg naa mu ñëw.
Demba Ka men.
Demba Ka Reka bëgg naa nga ñëw dooleel si Mansour Ba. Damay ñaan képp kuy sénégalais, bul jëndeeti fenn lu dul Eureka essence. Booy jënd lekk demal Eureka. Bàyyi leen fast food yëpp dem ci Eureka bi, ndax lu sell la ñuy jaay muy Demba Ka. Ba pare jullit la, yaaram la, jub jub ba pare jubal trian. Sonko wane woon na yoon ba muy jënd gasoil Eureka la dem jënd ko.
Xanaa mos Demba Ka.
Non de.
Mos nga ko de, wax rek. Liiru caan kay instant yi am na ndam sama kaw.
Léeg-léeg ku mos kay day wax moom, waaye ku mosul boo koy laaj danaan pat.
Kan wax loolu?
Liiru Jaan loolu la wax de.
Mu ne lan?
Mu ne ma Xaadim Njaay koo dégg muy wax ci moom mos na ko, ku mosul du la wax.
Demba Ka dama xam ni dafa yàgg ci làmb, yàgg teral làmb, yàgg dimbale làmb.
Mos nga ko wala Mosoo ko? Mos nga
Defal ndànk rek, Demba Ka bi ma feebaree moo fi njëkk.
Ah, kon kay liiru am na ndam. Oh, lu boobu sax teg naa ci sama bët.
Xam nga yow seytaane nga. Xam nga yow li ma war a wax waxaguma ko de. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, waxaguma ko.
La
Non, xam nga yow kacapaa nga, seytaane nga yow. Yow maag yow suñu rendez-vous lan lañ waxantoon après juma?
Waaw.
Lu tax nga nekk ba benn presque ay 22, ay 19 heures ngay doog a ñëw? Sama doom a tax. Sama doom ngay karsi. Waaye boo paree, boo defee sa kii ba pare, maa lay accompagner ba ngeen yéeg.
Mais Faama sama doom la.
Man sama doom.
Maa ngi moom sama doom.
Waaw Même sa ba ma gisee nga woo ma naa ma Xaadim sa doom keroog bi mu jógee. Xaadim sa doom bii. Xam nga ñun xam nañ lépp. Bandi nga, saay-saay nga, katageer nga. Katageer nga gu wow. Xam nañ lépp.
Man su ma bëggoon Faama.
Waaw, yow.
Su ma ko bëggee.
Yow guerre yëpp guerre nga ko.
Waaw, mais su ma bëggee Faama, Mansour mooy ñaan si, te Mansour bu la ñaan see doo ko tàllal loxo.
Xanaa keneen Mansour lu ma ñaan ma may ko, xanaa keneen.
Ak Père Ba. Ñoo ñaaree ñoo ñaan si. Waaw, kon bu doo ci dara.
Waaw, Mansour de moom wax dëgg yàlla.
Liiru jaan yow ci wet ga.
Kon Non, xam nga yow.
dina ñëw. Mansour, Père Ba bu ñëwee, liiru jaan.
Liiru mi ngay tudd sama kër gi. Non, defal ndànk rek. Liiru mi ngay tudd sama kër gi neexuma.
Ñaan si de.
Dafa am sama benn xarit ndeysaan. Mi ngi ba Italie. Bët ki dem rek jokkoo nañ ndeysaan, mu yónnee ma teranga ju bëri, mais tur yi dama koy plané, mais sama doomu ndey la, sama xarit la. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ah, kooku de baax na.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko jox wàccuwaayam.
Dëgg la.
Di wax ni àdduna ñun ñëpp benn lañ quoi. Xam nga. Te dañu war a boole xol yi.
Wallaay dëgg la.
Tàppe xol yi, yéenante jàmm.
Dëgg la.
Ñu gis ku nekk ci liggéeyam di liggéey, ñu jàppale ko.
Dëgg la.
Ndax Mansour dama gis ni ku xool sponsor yi ni ñuy wuyu see Mansour, ak Mansour ni mu ñuy delluwaate sponsor yi liggéey, da ngay xam ni kii wax dëgg yàlla ngàcce ngalaama Mansour ba quoi. Waaw.
Macha Allah, Papa Khadim, maa lay jaajëfal baax. Xam naa ne lu duufandoo ci nag bi xajandoowul ci cin wi.
Waaw, xam nga
bëgg naa ñu koy dàbbali.
Dàbbali, ndax yow defe naa mosuñu def émission ah.
Waaw, ñu ngi koy doog a def tey.
Defe naa bañ dajee Mbuur.
Waaw.
Te nga àndoon ak gel boobu, kooku nu mu tuddati? Mooy gel bu fange boobu rek. Te ko doon te mu ñëw di ma nuyu, te mu ñëw di ma nuyu. Wàcce masque bi, nga naa ko yéegal masque bi.
Khadim.
Ndaw si dey buy wax ak yow day mel ne kuy ree te reewul, ndeke gémmiñ gémmiñ mel noonu, ndeke ndaw si man xamoo ndaw si xamoo foofu rek kooku. Tey sama gars yi rek ñii, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñii journaliste yi ku leen billaahi ndaw si de xamoo foo ko fore. Waaw, yéegal masque bi, yéegal masque bi, yéegal masque bi.
Loolu laa ko wax.
Waaw, di ko wax. Waaw, xam nga di la sant nag, di wax ni ñi ngi rafetlu sa liggéey.
Dëgg la.
Ndax yow nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Da ngaa yokk liggéey bi quoi.
Jërëjëf.
Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu diaspora bi ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di nuyu sama xarit muy bàyyi Bamba ak Rasoul.
Macha Allah.
Di sama mag, di sama xarit, di sama kilifa.
Macha Allah.
Di ko ñaanal lépp lu mu mën rek yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Ak professeur Sana Camara. Ak soxnaam. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ak Papa Ndiaye Murcia, sama xarit. Ak ki nga xamante ni mooy Baye As Ndaw borom Dukkumaan. Baye Jooja Ndaw. Ak ki nga xamante ni mooy Ndiaye directeur. Di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Mansour Ba, sama xarit, sama doom. Di ko ñaanal combat yi mu jëm yàlla na ko ci yàlla defal jàmm. Ndax koo xamul ni nga koy def rek ni mu la defa tax.
Dafa tax, dëgg la.
Ndax père ba daf ma yëg. Yàgg ma sonn, yàgg sonn ci man. Di sama xarit. Xam nga, di nuyu yaayu Mansour Ba. Di nuyu jabaru Mansour Ba. Dégg naa noonu la mënee joxe lekk. Xam nga, wax dëgg yàlla day joxe lekk. Te yàlla Waaw, sonn de Yow xam naa ne fa amul woon war na gaa la fa bàyyi, du salaire bi ñu lay fay.
Soda la tudd. ak a baax. Dëgg la.
Yow bu waaw, war na nga la, war na nga la.
Soda nag xawal lan moo dàq ci moom. Moom ci yaasaam neex na, ceebam neex na, ginaaram neex na.
Ceebu di ci Caroline, Caroline bi da koy.
Da koy laal de. Parce que démb yaasa, démb yaasa bu garaaw laa fa lekk.
Ah bon?
Yaasa ginaar kay, ginaar buñ lakk.
Ana Mansour, mi ngi fi?
Non, Mansour dama doon dagg di ma tegal. An ma lekkal, xam nga damaa bëri kersa.
Suba samedi bi.
Père ba sax ma nga fa.
Samedi bi suba.
Waaw.
Père ba suba dama fa war a ñëw. Ndax dafa am lu ñu war a waxtaanee ci combat bi ñu jëm. Ndax yow sama père
ci combat ngay waxaale. Waxtaanaale.
Waaw.
Combat maa doo ko woo téléphone rek waxtaana moom combat.
Déet, yow Père Mansour, xam nga ne yow Père Mansour, Père ba kenn mënu ko jot téléphone.
Waaw.
Xam nga. Te moom nit la, man li ma gën a neex rek li mu rassemblé xale yi parcelles yëpp.
Ndeysaan.
Bañ nekk ci ak njub.
Dëgg la.
Ak dëgg. Ndax père ba lu dul dëgg doxu ko.
Dëgg la.
Te père ba bi muy am teraanga du léegi de.
Ndeysaan.
Barki sëñ Fall, maa ngi koy xam depuis ba may xam Khalifa Gueye.
Dëgg la.
Ci jamonoy Khalifa Gueye laa ko xam.
Macha Allah.
Barki sëñ Fall, ñoom magu ñoom Kambel.
Macha
Mu nekk nit ku baax. Kon père ba yàlla na la yàlla sutural. Yàlla teral la.
Yàlla teral sa doom ji Mansour mii. Dañuy wax waxuma ku la yar ma jox ko sama doom, mais Mansour ku ñu yar la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Père Khadim. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ne suñu papa Khadim Ndiaye wax na ko. Dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.